Ah.
Da ngay vérifier téléphone.
Du ma vérifier téléphone am nag, parce que moom daa yem ci kotam, ma yem sama kot.
Ah bon?
D'accord naa, dégg ngeen.
Du ngeen échanger
Vérifier téléphone. Qui cherche trouve.
Non, non.
Mais question boobu dañ ko laaj maman ci internet yi, ñu ne bëgg nañu xam sa réaction wala sa expérience ak lan ngay digal xale yi nga xam te ne dañuy xool téléphone, ndax qui cherche trouve, loolu la tubaab wax.
Waa, xale moom buy sëy te bëgg jàmm, digaluma ko muy làmb ay poos jëkkëram.
Làmb poos.
Ndax mën ngaa làmb say poos jëkkër, gis fa lu la neex mbaa nga gis fa lu la naqari. Man damaa sëy ba am ay sët. Ba léegi sama jëkkër buñ koy woo duma ko yor téléphone. Billaahi wallaahi, barke Cheikhou Tidiane.
Ndeysaan, rawal.
Ba fii may waxe duma wuyu téléphone am. Fii ma koy waxe. Ndax boo demee ba nekk royuwaay, am xale yu bari macha Allah di ma woo, bu ñu amee problème ci seen sëy yi sax man la ñuy woo, ma conseiller leen, def leen lii, def leen nii. Kon war naa rus ñu fekk ma ca la ma leen di tere. Góor danga koy bàyyeeg boppam des fois. Am na loo xam ne du continuer. Lu ci ne am na fu muy yem.
Dëgg la.
Waaw, lu ci ne rek daa am fu muy yem. Digaluma benn xale Muy xool téléphone borom këram.
muy xool téléphone. D'accord. Dafa am tamit lenn la nga xam te ne dafa bëri ci ñun. Ñun couple jeunes yi. Maanaam nga foo jëm rek, foo jëm Kara, foo jëm, allo Kara foo ne, allo monsieur Diop foo ne, laajte boobu noonu.
Ci loolu.
Waaw, ndax loolu yoon la?
Ça fait 22 jours.
Loolu yoon la.
Bien sûr.
Laaj sa borom ko fu mu jëm.
Fama, Ça fait 22 jours.
Oui, loolu yoon la. Xaaral papa tontu.
Maa ngi woon ci àll bi. Te bi ma jógee di dem kees laa doon dem. Ni ko maa ngi dem kees te ñëw. Bi ma demee kees am fa benn activité bu may dox, dem naa Kaolack. Jóge naa Kaolack dem naa Gambie. Jóge naa Gambie ñëw naa Saint-Louis. Jóge naa Saint-Louis dem naa Jóge naa Richard Toll dem naa Mauritanie.
Te maa ngi dem te ñëw la ma wax. Ma ne ko demal te ñëw.
Maa ngi dem te ñëw.
Waaw.
Maa ngi dem te ñëw, je te le jure.
Ma ne ko demal te ñëw.
Bu toogee ba 3 heures du matin, mu ne ma kar foo nekk, ma ne ko maa ngi bërëb sànga, mu ne ma ba lekk nga?
May
Ba am ko fa fanaan, ma ne ko waaw, mu ma kon ba suba.
Compréhension.
Ay bu doon man.
Kii moom dalay sang ba nga set. Puudar la. Utal la mbaaj ji, sang la ba nga tëdd. Mu wàcc ci suuf woo la.
Waaw, dina ci jóg. Mu ñëw ko nag. Kaay mu ñëw ko nag, mu ñëw ko loo mën.
Waaw.
Non, maa
Ndax dina ci jóg, âge am lay def.
Waaw.
Dina ci jóg te daf laa bëgg.
Waaw.
Ku la bëgg rek moo lay jël. Defar la comme ni ñuy def bébé. Tëral la ba pare di la xool.
Di la laaj fa nga nekk.
Ñaata Am ngeen
Noonu lay def.
Muñal ko.
Non, amaguñu doom, defaguñu un an.
Fi mu ne nii yow lay sëyal.
Yàlla na ngeen jaboot ci barke yonent bi.
Yow moom ngay sëyal.
Amin, amin.
Mais muñal ko.
Amin, incha Allah.
Amin, waay.
Yow moom ngay sëyal. Moom yow lay sëyal. Bis bu ngeen demee ba amay doom, sëy amatu fa. Sëyanteetu leen, mais doom yi la ñuy sëyal.
Doom yi.
Loolu moo tax mu fiire la, d'accord naa ci.
Ah ouais.
Nga fiire ko. Parce que bëggul kenn dox sa diggante ak moom. Incha Allah dara du fi dox. Mais bis bu ci Yàlla doxalee doom nag, bëggeel gi amoon ci yow day wàññeeku wàcce ci doom ji.
Ci doom ji.
Bu boobaa heure boo bëggee ni dana ba nga dem.
Ah ouais. Yàlla bu mu nekk ay seex nag.
Expérience.
Yaa.
Yàlla ngeen am ay seex.
Amin waay.
Amin, amin.
Quand l'expérience parle, day daal di feeñ rek, te bu boobaa njëriñ kese lañ ciy jëlee. Les internautes ñu ngi apprécier bu baax a baax les cœurs fusent de partout. Ndeya, sa sañse bi xale yi ngi koy tudd ci YouTube bi. Sa classe xale yi ngi koy tudd ci YouTube bi. Ñu ngi tuddaale aussi Kara.
Waaw.
Ma waxaale la ko rek nga waxaatal Kara bu baax. Mi ngi noonu, waaye moo ma jaaxal, dama ko bëgg a yëngal tuuti. Mais ñu ngi tamit wax bu lu rafet maman ci yow ak suñu papa ji. Macha Allah, kenn ku ci nekk ñu ngi wax sëykat, ñu ngi la koy seedeel. Yépp bëri na ci li nga xam te ne moom mooy ay message comme sur Sen TV l'officiel. Donc ñu ngi leen di jaajëfal suñu ay internautes, di leen fàttali ne leen que suñu ay partenaire Melo dañ ñoo gunge. Waaye itam dañuy ubbi téléphone bi ci 88 le 628 89 90, ngeen bës 2, wala ci 33 841 20 69, ngeen dugg témoigner li nga xam te ne moo di sa jëkkër wala sa soxna, bànneex ak mbëggeel ak yërmande bi nga xam te ne moom la lay wan saa su nekk. Bu ci gën a neex rek ñu am li nga xam te ne dinañ la ko offrir. Xam nga Sen TV groupe des médias.
Dañu ne tout le mois la ñuy bëggalante.
Dëgg la.
Or yee ngi fi.
Dëgg la.
Que ce soit ci télé bi wala ci rajo bi ak ci émission yëpp. Waaye tamit oto yee ngi fi. Ravitaillement yee ngi fi, tissu yee ngi fi, lépp a ngi fi. Mais looloo wax ci loolu.
Lépp a ngi fi, yu baax yi nii yëpp ngi fi. Sen TV moom mooy la télé cadeau. Télé la boo xam ne tubaarkàlla dafa jege askan wi. Donc à chaque fois événement bu am rek dafay daal di jege ay téléspectateurs am, daal di leen di gunge.
Dëgg la.
Bu événement mën a jot jotee, dañuy joxe ay paasu màggal, paasu gàmmu. Tey nag Saint-Valentin la ñu woote. Moo tax daaru bouquet yu baax yi ak ay bon yu baax yi.
La ñu woote. Oui.
Tubaarkàlla ku ci bëgg rek boo wootee ñu daal di lay laaj naka nga gisante ki nga bëgg. Boo defee nga expliquer ñu ba xam mës nga ko jàpp wala mës na la jàpp ngay kii ak yooyu.
Waaw.
Ñu daal di lay may ci bon yi nga daal di kontaan.
Ñu may la nga daal di kontaan. Bon yi nag ay bon d'achat la de 20 000 francs fële ne la nga xam te ne mooy les saveurs de Ndiaye. Les saveurs de Ndiaye nag lépp lay jaay. Boo ko jëlee añ sax tombeek pay la moom plat du jour am yëpp daal di neex. Donc les saveurs de Ndiaye mi ngi noonu, boo leen wootee daal di ciy am, ñu jox leen ci bon d'achat yi, mais aussi li nga xam te ne moo di les senteurs mélo de Ami.
Waaw.
Yow cuuraay wala désodorisant bu la gën a
Bon, man nag fi mu ne nii man xam nga dama nekk koo xamante ne non non, femme man célibataire la question bi ma laaj man dama
sinusito. Xam nga góor ñi dañu bëri feem,
Si dafa diis, dafa diis.
habilité wul pour tontu ci.
Oui.
mais bëgg lu baax am
Habilité wu ma pour tontu.
Waaw
na.
Non non non, laaj ko Kara rek.
waaw.
Laaj ko Kara Beauté rek. Laajal Kara Beauté.
Kara bu la gënal pis pis wala cuuraay muy gilli ndànk?
Waaw.
Man naa ma ci problème de. Man lépp laa universel.
Bu ñëw baax na.
Bu ñëw baax na.
Papa bu la gënal
Waaw, baax.
Bi ma gënal parce que piis piis bi léeg-léeg mu xaw a daw tuuti, mais cuuraal yi day dugg sa yaram, dugg sa yére,
Waaw.
Day resté
Eh waay
day resté.
ba cooki fin.
sax
Waaw, ba cooki fin. Waaw, kaboy bi rey bandi bi wala bandi bi rey kaboy bi.
waaw.
kese kese nag
Mais cuuraay mooy cosaan bi quoi.
Mais cuuraay bi daal mooy cosaan bi.
mooy baax
Mooy cosaan bi.
Xanaa xamoo ni am na lu nit ñi fàtte,
Waaw.
Waaw.
loolu ñuy wax gongo.
Gongo.
Man gongo mooy saw ruuj loolu.
Gongo.
Bu ñeex yow ñi xamuñu gongo yow tamit.
Nga xam sunu maam yi dañ ko daan, xamu leen ko.
Ah
Ndeya bu ñu xam. Ndeya
Ñi xamuñu gongo.
mais Ndeya ñëwal ci parfum yi.
waxal ban. Ndeya waxal bu ñu xam.
Ñëwal ci parfum yi.
Waxal benn.
Am na.
Nakk.
Est-ce que ñun xamuñu uddu yeeg yooyu yaa ma gën a xam.
Xool gis nga
Ñoom uddi ñoom ñoo fekkee uddi.
Voilà, ñoo uddi.
ñoom udd
Ah
Mais ñun gongo
Adelia.
yéen gongo. Ñoom uddi.
gongo nga xam ne dañ koy def ci suuf ngegenaay li nga nelawaale ko.
lii yandoo.
Non, da ngay yandoor.
Ndeya nooy cuuraayee?
Waaw.
Man sama comme ni ma ko ami waxee rek.
Adelia.
Waaw, comme ni ma ko ami waxee rek. Jël sama ànd daal di suul xal yi ba nga xam ne wenn xal du feeñ.
Waaw.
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 Nga daal di jël sa toq cuuraay rek sànni ko ci. Muy xam muy xet bi di génn tuuti tuuti.
Kaw dëgg la. Di gili dëgg la.
Nga xam du sonal kenn.
Waaw, nga xam ne du la sonal, du ma sonal.
Du sonal kenn.
Parce que kii moom dafa bëri ay affaire de compliqué, moom dafa compliqué nag. Danaan la moom, danaan la booy yow li jaru ko saxaar bi nii sax yi moom yooyu bëgg ko.
Macha allah. Yooyu lay wax.
Moo tax man noonu rek laay defee, wala parfum bi ma piis tuuti, man na dama bëgg ay parfum sàmm,
Waaw.
C'est important.
Waaw parfum waaw.
man yor naa 15 parfum. Damay piis a piis ba mujj bi moom moo naan ma doy na, moom danaan ma sax doy na.
Doy na ci jonge jigéen.
Ba pare ku mel ni genre ay ami yi, boo amee connaissance ak ñoom, sa néeg maanaam foo ko fekk day xeeñ lu neex.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ba pare aussi sa néeg du am xet, ba pare xet bu naqari baaxul ci néeg kuy sëy.
Dëgg la.
Bu fekkee da nga am sa néeg, même sax nga sëy ak ñàkk sëy yëpp, xet bu neex dafa baax. Waaw.
Xet gu naqari day gàttal jigéen sax.
Voilà, merci beaucoup. Ku dugg sa néeg dafa war a sentir benn odeur bu
Aha, dégg nga.
Xet bu neex ci set la bokk.
neex. Merci beaucoup. Waaw, man tamit noonu laa mel, ma bëgg parfum samba, bëgg parfum tamit.
Noonu nga mel, da nga bëgg a parfum.
Bu la fekkee nga ñaaw da ngay gën a ñaaw.
Waaw.
Ah.
Xet gu naqari baaxul.
Bu la fekkee nga gàtt da ngay gën a gàtt.
Oh.
Bu la fekkee nag muy xet gu neex
Waaw.
Da ngay belli.
nga rafet nekk gentleman, da ngay nekk gentleman.
Danga gën a jantal,
Da ngay belli.
Boo dee jigéen ju rafet da ngay gën a rafet.
gën a belli.
Waaye.
Waaw, tey da ngay gudd fan.
Waaw.
Moo tax xet gu neex neex.
Xet bu neex day neexal say faam.
Dëgg la.
Day neexal sëy de.
Xet bu neex day neexal sëy. Maman nga ne xet bu neex baaxul ci kër.
Xet bu neex day neexal ci sëy te dafa baax ci kër.
Dëgg la.
Waaw.
Ndax boo loo jongama jongama te boo toogee rek ñun
Yàq nga.
yàlla nañ ci yàlla musal.
Allahumma amiin. Te loolu Ami Chanel la.
War ngaa fexe ba buñ la fekkee sa kër, ku la fa fekk respecté la.
Waaw.
Dëgg la.
Fu ne nag nga am loo fa teg.
Fu ne
Waaw, waa ruq yi.
Ci ruq yi.
loolu téyel ma ko ndax loolu ci fin bi laa ko bëgg. Dama bëgg ñu joxe astuce yi
Waa jeex na,
Waaw.
pour jeeg bu xamul defaru.
Waaw, ba pare aussi, waaw, ba pare aussi tamit bu fekkee
jeex na.
Waaw.
ni que dangaa tayal boyal wala amoo temps comme sama genre yi ñi nga xam ne dañuy liggéeyi, mën ngaa jël charbon, mën ngaa jël say charbon. Waaw, pourquoi pas nga jël sa, waaw,
Sa kii ànd électrique.
Oui.
non non, même pas ànd électrique sax, pourquoi pas nga jël sa ñaari charbon def ci xal bi ba mu boy nga suul ko ci sa ànd.
Ando ay
Dëgg la.
Ba tey xet bi day génn. En tout cas yow sa néeg na am xet bu neex
Day bàyyi gilli.
Jàng naa lii de.
aussi. Waaw, parce que xal yu bëri tamit aussi baaxul.
Baaxul.
Waaw, day changer Day changer odeur cuuraay bi, dafay yàq odeur bi tamit. Loolu tamit il faut ñu koy xam.
Wuy lii, xam nga ñun dañoo pare nag de.
Dëgg la kay.
Xale yi dañu pare de.
Waaye boyal bi tam mënul ñàkk de.
Mënul ñàkk.
Ndax des fois bala ngaa taal cuuraay lu neex, damaa bëgg nga jël gowe bu amul dara, wàcc say rido, tiital néeg bi.
Nga ni ma. Ñun ñii ngeen di dégg, téléspectateurs yi.
Tiital néeg bi at foofa yëngu.
Yaay néeg de tiit.
Waaw.
Loolooy premier couche.
Waaw, première couche bi. Nga daal di aj rido yi. Lu ca bokkul woon dalay daal di abal. Nga bàyyi ba saxaar bi yëpp génn. Nga jël sa petit ànd bu ndaw, def sa cuuraay loo xamante ni coppet meng laa ko tudde.
Nga ni ma.
Waaw, kooku moom danga ko ciy def rek daal di ni sa bunt.
Bàyyi ko.
Ne ko ba suba jàmm.
Mi ngi noonu. Yii yëpp
ndax boyal bi moom mënul ñàkk.
Mënul ñàkk, waaw. Surtout seddaay bi nii mu xaw a
surtout seddaay bi.
Te Yàlla, xam nga ñan laa yërëm? Célibataire yi. Mi ngi noonu.
Ñoo jar a yërëm.
La reine des senteurs.
Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla baax na.
Ñoom Maguette Seck ak ñoom Bafa Gueye, ñooñu laa yërëm.
Ñooñu laa yërëm.
Ah, ñi dunduñu.
Ñooñu laa yërëm. Ay ñoom Mbaye Seck, Mbaye Patax, yooyu ñooñu laa yërëm. Ñoom Dame Lay. Mi ngi noonu. Ami Chanel, la reine des senteurs et de la lingerie fine, moom moo ñu gunge rek, moo joxe li nga xam te ne moom mooy coffret. Moom it ci senteur, ci cuuraay, dégg ngeen ndeyaa lu mu wax ak yaay booy. Moom boo demee da lay tettal, jaay la lu neex melo.
Ami Chanel.
Ami Chanel. Après dina ma dajjil bii. Ñu teb bi, décortiquer ko, xool yi ci biir. Moom numéro téléphone am 9 77 la, 209 03 03. Adresse am nekk Nord Foire, fële ci route de l'aéroport, proche de la SDE. Moom foofu la daal di nekk rek. Bijouterie La Solution, moom itamit moo ñu gunge et à chaque année daf ñuy gunge, moom Aji Thiam, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ndeysaan, amuñu fayam. Daf ñuy gunge, mën a dooleel groupe des médias, que ça soit 8 mars, que ça soit Saint-Valentin, lu mu munti doon, moom Aji Thiam La Solution daf ñu ciy gunge. Ren mu gunge waat ñi, daal di feddali kóllëreem diggante ak Momy Dani Gueye, waaye feddali tamit kóllëreem diggante ak Adja, suñu directrice des programmes, madame Sy, nga xamante ne elle n'a ménagé aucun effort, def na lu mu mën pour tey bés bi daal di am rek. Kon bokk ñu ngi koy gërëm, Bijouterie La Solution, Aji Thiam, moom tam ci jongoma bi, macha Allah, mi ngi fële ci Sacré-Cœur 3, alignement pharmacie Mam Oumy Gueye. Numéro téléphone yi 77 554 58 62 ak yeneen ak yeneen, ak page Facebook am ak page Instagram am. Boo leen fa demee rek di nga leen jot bu baax a baax. Moom Aji Thiam, saveur de Ndiaye, ñëw naa ci léegi nii. Fleuriste bi ñu gungee moom itamit ñu koy jaajëfal bu baax a baax, Marie Ndiaye la, Marie N. Moom itamit mi ngi fële ca route de l'aéroport Ngor, 77 le 528 02 88, macha Allah, kenn du moom. Kon bokk ñu ngi leen di jaajëfal, ñoom suñu ay partenaires ñoo ñu gunge ci guddi bi tey. Baax na ñu leen di fàttali, di rafraîchiraat li nga xam te ne moom mooy numéro yeeg yooyu pour téléspectateurs yi nga xam te ne ñoom ñoo ci bëgg rek. Ba ci kanamee Melo, nga daal di koy décortiquer. Dañuy ñëwaat ba tey ci waxtaan bi. Waxtaane nañ mbëggeel. Waaw. Waxtaane nañ un peu lu koy suuxat, maman ñëwagu ci. Ndax 38 ans de mariage, muñ bokk na ci, waaye tamit luy dundal mbëggeel, togg bu neex ak yooyu, bëgg naa mu ñëw ci wax ci lan ak lan. Waaye tam bëgg naa ci astuce yi ndeyaa ñëw, ndax xale yi dañoo pare. Xam nga ñun weer ko ñu ngi koy jóg. Ndeyaa fa ma ko fekk muy jënd ci ndab.
Ci dressé
ci dressé. Yooyu noonu yëpp bëgg naa mu ñëw ci ñun yëpp ci xeetu bégal sa borom kër la. Te foog naa maman Melo.
Waaw.
Ñaar ñuy bëggante, baax na ku ne di def de.
Jonge bi.
Jonge bi ak yëpp.
Waaw, ku ne di ko wane.
Ku ne di ko wane.
Ku ne di ko wane. Jigéen war naa wane jongeem, waaye góor tam war naa wane jongeem. Ndax jigéen lu mu jonge jonge jonge.
Waaw.
Te ki muy defanteel jongewul, boo moytu da ngay mujj tayal.
Wala du apprécier.
Waaw.
Yaay, jigéen lan lay xaar ci góor ci jonge? Jigéen lu mu gën a bëgg góor defal ko ko pour mu kontaan?
Muñal ko ak di ko seetlu.
Ci xeetu jonge.
Waaw, góor dafa war di seetlu jabaram.
Waaw.
Waaye yow sa jabar bu solee yére bu bees xamoo, bu tegee cheveux xamoo, tey bu maquillé woo ngeen toog rek. Bu ñu waxee ngeen waaye man taluma yooyu, waaye mais boo talul yow ki nga xamante ne nii dañ koo yëkkati teg ko ci say loxo koy tal.
Dëgg la.
Dañu naan nag toujours jigéen dafa war a jonge, mais góor tamit dafa war a jonge. Man xale yu bari dañ may woo di ma kalaame ak seen boroom kër yi, ni ma effort bu ne dañ koy def, mais suñu jëkkër yi dañu mel ni kenn xamul daal.
Buñ sañsee sax duñ leen ne.
Duñ leen jekk na. Man am na xale boo xam ne def ni ma, sama boroom kër jëndal na ma xaru tabaski. Wallahi ci télé laa nekk. Te ba tey wanuma ni ma xar mi mooy sa xar. Ndax di tongu jabaram ba jouru tabaski.
Waaw.
Bi mu ñëwee indi xar mi, dafa ñëw rek ba ma xar mi ci biir kër gi. Jabar ji tam toog fi mu toog. Ba ca suba ga mu ñëw nag rendi xar mi, Jéggi dem yoonam. Est-ce que noonu la ñuy sëyee? Buñ lay may jigéen, dañ naan la muñal ko. Est-ce que xam nga ni góor ñi gënuñu ñu? Mais dañoo xam ni ñooñu ëpp expérience. Moo tax ñu jël ñu ñun di ñu maye. Kon ñun ñuy may, waaye nan ñu muñal. Soo nekkee nit mu def naka sudul noonu, woo ko, dégagel yaayam, dégagel papaam, dégagel say sœur, wax ak moom entre yow moom.
Kon da ngay rejoindre Kara sànq ci li mu doon wax.
Waaw.
Complicité.
Waaw, Kara li mu wax dama cee ànd. Ndax sooy sëy ak sa soxna, war ngay wax ak moom lu kenn dul fekke. Dem nga ba soo ko bëggee wax dara, bu la xoolee xam ko ci say bët. Loolu ci sëy la bokk. Loolu ci sëy la bokk. Man samay borom kër ba léegi bi may ñëw ci oto mi ngi xuloog man. Bu fekkee wax naa mu naan ah yaa ngi nii, yaa tax ba kii di ñaa nga nii rek laa def.
Yaa ko tardé.
Mais des fois tamit góor ñi.
Très bien.
Des fois góor ñi Des fois góor ñi il faut ñu wane seen doole.
teg jigéen ñi.
Mais buñ koy wane, yàlla na la Yàlla may xolum muñ ba doo leen tontu.
Tontonte kon baaxul.
Déedéet.
Mais des fois baax na nga affiné. Nga affirmé plutôt.
Non, boo waree wax fu la gis nga nag ni ma mënee muñ su ma.